Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel Zarak Vision. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ni yaa ngi suivre Zarak Vision. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, tey ñëw nañ fi nga xam ni moom mooy Thiaroye, seet si nag le grand champion muy Baye Mandione Junior. Gannaaw combat bi nga xam ne jóge nañ ko sànq, muy Baye Mandione mu mag ci diggante mag Bébé Diène, wax dëgg Yàlla, Yàlla def mu jëlee fa ak defet. Coow li nag dafa bari woon ci combat boobu, ba gis ngeen ay interview yoo xam ni Baye Mandione defoon na ko, ay interview yoo xam ni Bébé Diène defoon na ko, ba coow bari woon ci combat bi. Bébé Diène nag daan na ki nga xam ni moom moo di Baye Mandione, waaye tam Bébé Diène ma daan, loolu yaakaar naa ne du gàcce. Baye Mandione dana defaruwaat. Ñu bari nag nee nañ fi mu ne mu bàyyi làmb. Danañ ci waxtaan ak rakam muy Baye Mandione Junior, moom tam danañ waxtaan ci carrière am, waxtaan ci combat bi yëpp, dur bi, ndax combat bi daf ko jël rek, ñu bari ni woon waroon na koo jël. Danañ ci waxtaan, waxtaan daal ci carrière am incha Allah. Ma nuyu ko rek, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaan ci lu bari. Pape, bëgg naa la bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay Mouhamed, di nuyu site bi Zarak Vision, xam nga, di nuyu képp koo xamante ne mu ngi koy suivre rek, di nuyu waa Thiaré bu baax a baax.
Yéen a doon waaj combat diir bu toll ci 4 mois wala 5 mois, Yàlla def tey ngeen ñëw mu jox leen defet, donte que Yàlla mooy teg ay mbiram noonu. Ñu leen di encouragé bu baax. Waaj bi ngeen waaj ba su ma juumul sax, combat bi mu ko jëlee gënoon nga def ab interview nii waroonu koo jël. Coow yooyu ngeen daan dund ci combat bi, ndax ngeen ko daan dund?
Waaw, loolu du coow rek, ndax nit ki boo bokkee ak moom benn deret, faa nga wax ci moom. Xëy na dama waroon a wax rek ci moom, xëy na lii laa sentiroon daal, ndax Ndione mënul chaque jour muy maye chance, dafa maye chance ba sonn, ndax amaana moom chance bi muy maye, yeneen bëri na si kaw, ñun du ñu maye noonu chance. Loolu moom mënoon na xarit, mais nit ki àdduna daal lépp programme Yàlla la daal, destin la. Xëy na lii la Yàlla dogaloon ci moom, mu war a bëre Bébé Diène, Bébé Diène daan ko. Dañ koy encouragé, ndax Ndione man tey du ma ko xalab, du ma ko wax dara, ndax tey dafa am njaboot, dafa am njaboot te kenn joxe lu ko dépense, isaan comprendre, te làmb lay liggéey, isaan comprendre. Kon amaana des fois nag dinañ am ay détails ndaw yoo xamante ne du ma neex, xam nga, moo tax may génn noonu di wax si combat. Man musuma wax si combat Baye Mandione. Combat Ndione Bébé Diène laa musa laa doog a wax, ndax xam naa ne Bébé Diène jàppale bi muy am pour daan Baye Mandione, li mu koy jaral du ko jaral Ndione. Xëy na loolu laa doon gis rek, loolu laa ko doon bañal, mais xëy na lii la ko Yàlla teg daal. Dañ koy, xam nga, encouragé, ndax Ndione tey bi muy dugg si làmb tàgguwul kenn. Waaw, kon buy bàyyi làmb amul kenn koo xamante ne day ñëw fii nga ma siy laaj ma naan day bàyyi làmb wala mu déet. Mais li ma gënal muy ne mu ne sama xol wóor na Alxuraan, su ma soyoon moom mu xool bu mënta bëreeg ay moromam, mu bàyyi di bëreeg booy yi nga xamante ni suñuy morom lañ. Bu ma defalee loolu man, barki Alxuraan, man di ko li mu bëgg.
Kon gis nga ni moom warul may daal may chance ki nga xam ni moom mooy Bébé Diène.
Non, waru ko may chance nañ. Ndione li mu rawee Bébé Diène dafa bëri. Ku bëreeg Modou Lo tàkkusaan daan ko. Waaw, kon yow boo tourné di may Bébé Diène chance koo xamante ni tey suñu adversaire la, du neex, du ñu neex, ndax tey man fi ma position bi ma nekkoon, su ma ci waxul rek man naa fexe laa man isaan comprendre, ndax tey Bébé Diène doon nañ ci dox suñu combat man ak moom. Doon ko dox combat moo Brise de Mer. Kon tey su ma kuulee mën na ne bàyyi ma ñoon ci woon magam ji li mu def neex na ko, faa ma génn wax, ndax man ci média bi laa yëgee combat bi taxaw na, ndax dama ko laaj mu ne ma du ma ko jël, mais ñu dem ba ci biir mu ne ma avance su Jamaïcain laa lekk, moom moo xool promoteur mbër mu ko neex mu jox ma ko. Man ma génn def sorti ne neexuma ba waa Thiaré xam loolu, mais nekkul loo xamante ni lu may reculer wala loo xamante ni lu may dellu ginnaaw la, ndax sama mag la, dafa ma cee war a wax. Te bu ko beneen mbëru Thiaré yi war jëloon du ma ci wax dara, ndax xam nga ci xanaa ñoom jàmm, ndax mais bokku ma ak moom comme ni ma bokkee ak Ndione, looloo tax ma wax ci. Mais dañ koy ñaanal, ndax Ndione jàmbaar la, barke Alxuraan, day maye chance rek. Depuis 2015 ba léegi moom day maye chance rek, kenn mayu ko chance, ndax amul sax kenn ku ko may mën a may chance ci làmb. Isaan comprendre, mais chance bi muy maye ñun dañu dul may chance boobu, loolu moo may naqari à chaque jour. Mais du ma ko balaame si dara, ndax tey lim chargé wu si kër gi dafa chargé ay charge yi garaaw ci kër gi, barki Alxuraanu Karim. Xam naa amaana sax moo tax muy jël combat yi nga xamante ni sax du yoon, mais dañ koy ñaanal Yàlla mayaat ko yeneen porte yoo xamante lu gën a am doole làmb, ndax ñun yoon ñun famille bi laa famille ñun ñu famille bi, barki Alxuraan, amul ku si lekkul xaalisu Baye Mandione. Ñun suñ famille ñun ñëpp Ndione amul ku si seexulul teraanga, mais làmb la ko Yàlla nattoo. Te amaana tey Ndione li mu def daal si làmb saay Pour man deseetul dara ci daal ci làmb quoi. Waaw, na Njoon pour man deseetoo dara ci làmb. Barki alxuraanu karim.
Laataa may ñëw ci jour yi muy tey, damay ñëw ci diir bi mu waaj combat bi. Dafa jël combat bi, coow li bari. Combat bi muy waaj ko ak pression, mën naa ni ndax dafa jël combat bi te tamit ay problème yoo xam ni am na fi fii ci Caaroy, muy problème yi, ay problème yu doy waar seen teg defee yu mel noonu. Taxawaayu Baye Mandione jamono ji ci làmb, taxawaayam ci làmb, ndax taxawaayam dafa xaw a jéggi dayoo. Fi mu ne dafa jóge ci défaite Bébé Saloum, noonu ko nekkul lum tegale dafa, ndax dafa jóge ci xoyantaan daan ko, dafa jóge ci Zarko daanu, mu jóge ci Bébé Saloum daanu, tey tak mu jóge ci Bébé Diène daanu. Taxawaayu Baye Mandione ci làmb jamono ji, ndax nga ko gis?
Taxawaay bi daal mooy li ma la wax ci commencement bi rek. Njoon magu boppam la. Li ma la waxoon laa lay waxaat. Li ma ko ñaan, bis bu ma ko defalee, barki alxuraanu karim, mu xam ne am na rakk joo xamante mën naa bëri gaay yi te mën na leen a daan. Mooy muy jël ay moroom, bàyyi ñu ñu war a bëri ñu bëri ak ñoom. Bu ko mënul, mu bàyyi ñu ñu ñëw. Man loolu laa koy conseillé. Mais tey mënuma ko wax tamit, xam nga man mënuma ne Njoon sama papa la pare di teg ay yenn toor yoo xamante si ndax moom tey lépp loo xamante papa daf koy defal doom, moom ma koy defal. Ndax tey di nga am sa njaboot, barki alxuraan, sa rakk doo leen lijjanti, mais Njoon ñun la gën a lijjanti kon njabootam du lekk dara bàyyi ñu. Mais am na loo xamante waxtaanu biir nag la, te di instant bii nii man bëgguma wax dara loo xam ne lu ëpp la sax nag, ndax sama xol dafa fees. Dañ ma saraxtu pour am ak man interview, mais barki alxuraanu karim pare moon sax pour wax, billaahi wallaahi. Mais loolu la Yàlla dogal tey. Bébé Diène da nga koy félicité, ndam li Yàlla na ko jig. Mais li ñu war a wax ak Njoon, ñun loolu la concerné, ñun la concerné. Bu ñu waxee ak Njoon ba pare, boo ma oowee dinaa ne carrément ñëwal ñu am interview, carrément dinaa la wax lii lañ doon wax ak lii lañ wax ak moom, li nga xamante war naa ko mën a génne. Waaw.
Combat bi ngeen koy waaj, doon ngeen dem ay dune ba ci yow mii dem, daan naa la gis ngay dem ay dune, yaa ngi ñoom amee dem ak mbëri caaro yi, maanaam ay brise de mer ñu mel noonu. Bébé Diène dala daan fekk dune?
Bébé Diène, waaw, dañ doon daje din na din yi Malika kenn moomu ko. Ñu mbër yi dañuy dajante din. Man ba sonn, man am naa fi combat ak man ak rawaan, day yéeg may yéeg. Man demee bëre, Yàlla may ma ndam. Bëri na mbëri yoo xam ne damay daje ñoom ay din yoo xam ne samay adversaire lañ. Bébé Diène doon daje, bu rombee nuyu gars yi, sans comprendre, ñu fay ko moom mu dem si yeneen dini ñoo jàkkaarloo. Mu yéeg, ñu yéeg, bu ñu paree ñibbi. Ndax loolu amul solo, ndax man ak tey sox ñoo doon bokk benn oto mi ngi yéeg di dem din, te tey bu ñu la ama boolewoon dañuy bëre. Sans comprendre, loolu daal amul sens. Xam nga li waroon am am na. Bébé Diène la Yàlla may ndam, dañ koy ñaanal mu jikko. Mais amaana comme ay cadre doon ay dem dina ay cooy yi fi amoon ak ay yeneen mbër, loolu du ma ci wax dara, ndax waxoon naa ci ba pare, du ma ci waxaat.
Gis nañ tey taxawaay bi mu am ci làmb ji. Baye Mandione buñ daan gis, dañ ko daan gis muy bagaar di xeex ba lu ci bari sax ci ay defetam, loolu moo koy perteloo muy bagaar bi. Tey gis nañ Baye Mandione xeexul, te combat bi sax xëy na bëri dëgg bi Baye Mandione war a indi sax indiwu ko xanaa.
Waaw, loolu moom moo ñu jaaxal ñun ñoom, ndax ñun tey dama foogoon Ndione day xeex ak Bébé Diène, ndax bu dee jàppante rek Bébé Diène daama la te moo gën a féete suuf. Loolu day metti si Ndione, ndax Ndione dafa njool. Waaw, mais xëy na boo waree daanu moom ak chaque fois cuune ngay doon, mais nekkul loo xamante ni dañ ko ciy balaamee wala, ndax Ndione bëri naa fekk ku ne. Mais jàppale bi ñu ñële di am ak jàppale bi ñun waa Thiaré bi ñuy am moo dul bokk, surtout maanaam koo xam ne xale la war a yéeg seen waa gox dañ koy gën a jàppale. Waaw, par rapport ak Ndione nga xamante ni tey amul kenn ku ko jàppale. Ndione mënuma laa kii moo ko jàppale.
Combat bi kon manqué jàppale moo ci feeñ daal.
Non, ci la bu dul Ndione kese de, ñun bëri Thiaré muy combat Ahmed Dem yi weesu sama combat yi yëpp, ñun amuñu jàppale Thiaré yi. Barki alxuraan, amul kenn ku ñuy may 10 000 boo xamante ni sax dala ko may ak xol ak xel mu daal. Ñu ñeneen ñuy jàppale dëkkuñu Thiaré. Mais yooyu yëpp mbiri Yàlla suñu borom la, xëy na dëkk bi moo demee noonu. Mais amaana booy yi nga xam ne ñooy jaayante ak mag ñi nga xam ne dañuy jaayante di dem stade, amuñu seen fay, ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Mais ñi nga xam ne dañuy toog fii nii tamit, xëy na dañoo amul moyen tax ñu dem. Mais am na ñoo xam dañuy toog tey duñ dem, duñ bàyyi mbër mi dem, da la jéem a xalab di wax diw nii naa ak xam nga yooyu amul sens. Ñun ñoo opté làmb, ndax man dama naan sama gars yi te képp ku dugg si làmb di xaar waa Thiaré bu la jàppale wala autorité, man ngaa bàyyi bëre. Ndax man may opté làmb, dama ne man bëgguma sax koo xamante ni dama lay sonal di la wax di la kaajee gi ak naa. Boo ma fekkee sama domaine nga gis ni kii bëgg na li muy def, nga war koo jàppale, jàppale ko. Mais yow mbër, barke alxuraan, musuma ba am combat jëndal ma bologu bi. Billaahi wala non, du waa Thiaré. Xam nga boo nee waa Thiaré rek day am nu muy demee.
Ñi fi war a ñi suñ bonne volonté yi laa la wax, duñ def loolu, duñu jàppale. Ku si mel ni maire bi fii da ngay reeba tas ak ñeneen ñeneen ñoo xamante ne am nañ doole, mais duñ la jàppale. Foog na ni mbëri dañoo am xaalis, waaw.
Am na solo. Dañuy ñëw ci carrière Baye Mandione. Dañoo ràññee loo xam ni lu raar la ñu koy gis ci mbër muy maanaam défaite yeeg victoire yi xëy na ñoo tolloo. Su ma juumul 32 combats muy tey am ci 14 victoire, 15 défaites, te damay dégg wala.
Loolu amul. Barke Alxuraan karim, Ndione ay victoire moo ëpp ay défaite am fuuf. Mais amaana tey journaliste yi biñ commencé yàggut, xëy na yooyu lañ jot a enregistré rek, jàpp seen ak benn magu caare bu génnoon wax ci loo xamante ni tamit mooy loolu. Mais Ndione tey nan la ay défaite am depuis victoire am?
Déet, waa xam nga waa sunu làmb moom làmb ji lañ fi nekkal te xam nañ mbër yi tamit.
Waaw, mais loolu.
Te keroog Iba Kane tamit toog na tamit wax lu mel noonu yaakaar.
Non, loolu waxi làmb la rek, waxi làmb la rek. Waaw, yooyu yëpp amul sens. Mais Ndione ñun xam nañ ne victoire am moo ëpp ay défaite am, mais nag dafa ne si fin de carrière. Cinq comment mbër bu nekkee si fin de carrière di maye sens, dañ ko war a encourager, mais pas di ay xalab. Ñi nga Sénégal dafa méttee def sport, barke Alxuraan. Ndione sport lay def, moom moo ne sport lay def te daf ko opté. Waaw, du tourner di may ay rakkam sens. Dañ xool nu ñu ko encourager, xool nu mu génnee, bu waree bàyyi bàyyi. Mais dañuy ñëw di wax détails yoo xamante amul, xam nga loolu moo tax fii day métti quoi.
Yooyu coow dafa bari bi mu daanoo nii, gis nga gars yi naan dafa war a bàyyi ak yu mel noonu parce que li mu mënoon mënatu ko yu mel noonu.
Waaw, ñoom dañ ñan ñoo ko wax?
Amateur yi làmb yeeg supporters yeeg wala sax nit yi làmb yi sax laay wax, wala ñuy suivre làmb.
Waaw, loolu waxu làmb la rek, loolu ñoom la concerné. Mais ñoom ñuy dugg si làmb tàgguwul kenn de. Ok jaay ñuy dugg si làmb tàgguwul kenn. Amaana tey buy bàyyi nekkul ñoom la ci waxal. Isaan comprendre ñoom day làmb rek métier la ko jàppe woon, métier la ko jàppe woon. Kon ne tey bëri na ba nga xamante ni muy toll fin de carrière, dañ koy ñaanal, xam nga, muy jël ay moromam, bu ko mënut mu bàyyi ñun ñu bëre suñuy morom rek, ndax ñun am nañ doole ju mën a daan suñuy morom. Waaw, mais làmb daal dafay xaw a metti quoi côté bii nii, waaw.
Gis nañ nag saa bu Baye Mandione amee combat, Issa Pouye da daan ñëw, ñoom Xaarim Ndiaye dañ daan ñëw, Ousmane Diop tey gis nañ ko mu taxawu Baye Mandione. Ñàkk a taxawu ñooñu, est-ce que tamit amul lum joué ci Baye Mandione, ndax ñii ñëpp ay frère ngeen xëy na?
Waaw, loolu ku si mel ni Xaarim Ndiaye ak Issa Pouye nga wax, te Ousmane Diop gis na li ñu def ak li mu def rafet na, kontaan na. Ku si mel ni Mohamed Dem ak ñoom Papa Kane numéro 2, Alain Ndiaye, Badou Fall, ñooñu ñëpp ay jàmbaar lañ. Mais Issa Pouye Ndione magu Ndione la, Ndione rakkam la. Mais tey bu ñëwul xëy na daam lu ko téye rek. Man si li ma xalaat, ndax dem na combat Ndione, Ndione daan, mu ñëw combat Ndione, Ndione daanu. Voilà, kon loolu du ma ci balaame kenn. Xaadim Ndiaye même chose, ñëw na combat Ndione, Ndione daan, mu dem combat Ndione, Ndione daanu. Mais tey bu ñëwoon yàlla war a jox Bébé Diène ndam, loolu kenn mënu si dara. Comme sentir ñu leen si benn boor si liñ ñëwul. Waaw, comme naan ay diw manqué nañu, manqué nañu fii, barke alxuraan amul. Xaadim Ndiaye manqué wuñu, Issa Pouye manqué wuñu. Xëy na nag dañoo amul jot moo tax ñëwuñu. Tey mënoon nañoo ñëw, Ndione daanu, loolu du si dara, làmba la rek.
Baye Mandione nag moom yow foo ko gisal jamono yi mayewaat, xam naa moom doo nangu mukk mu mayewaat sens moom.
Non, Ndione barke alxuraan bu naree mayaat ab boy sens, man ma bàyyi bëre, ndax ñun du ñu may sens ba pare Ndione di tourné di maye sens rek, na bëre ak ay moromam.
Ah, mais xëy na fi mu ne làmb noonu la tëddoo yow kii yow Ndione.
Waaye léegi yow ba ma dalee bëre ba léegi man maa ngi ci 13 combats, combat 50-50 rek laay bëre. Isaan comprendre? Mais Ndione tey Ada Fass ku mujjee bëre?
Waaw.
Kan la bëre laat, kan la ma war a bëreel ni dañ kaa may sens. Ndione ñëw may kii sens, Bébé Diène man rakam na dañ maa war a may sens.
Waaw, yow moom dara la danaa ñëw sa carrière ñu may la sens. Yow moom Yow da ngaa war a bëree sax.
waaw. Damaa war a bëre, mais xam nga des fois am na détails yoo xamante ne du nekkul da nga koy wax nii. Ndione si moom mayetul sens, barke alxuraanu karim.
Kon bàyyi naa maye sens.
Non, bàyyi naa maye sens, dootul bëre koo xamante ni xam nga du moroomam. Ndax tey Bébé Diène tey bu ñu ko doon bàyyi ma ñoon junior danaan du ma bëre ak moom ndax rawoon magam laa daan. Tey pour ma bëre ak Bébé Diène, barke alxuraanu karim, faaw mu tegal ay victoire yu bëri. Comme ma ko teg du Ndione. Xolu yërmande moo koy tooñ chaque jour.
Te yaa ngi ñëw pour yaa ngi rêvé pour maanaam bëgg a bëreeg Bébé Diène.
Dañoo waroon a bëre maag Bébé Diène, barke alxuraanu karim, dañoo waroon a bëre bi mu daanee Fourrière, ma jël Fourrière daan ko, man moom ñoo waroon a bëre.
Bokk ngeen benn adversaire muy Fourrière.
Mu bëreeg Fourrière ñaari 20 minutes mënu kaa daan. Man Fourrière 27 secondes laa ko daan. Ñu war a bëreeg man ak moom. Mu dem xooli gàkku dool moo gën a nooy. Man ma dem xooli njaaytin is comprendre? Moom jëlewu fa ndam de. Is comprendre? Dafa bëri.
Mais moom ak Gàkku moom lañ jox ndam li kat.
Mais daanu ko.
Ah, mais làmb làmb loolu la rek.
Daanu ko. Man su ay man 2016 laa dugg ci làmb. Samay combat moo tegale woon nit ñi xam ma nii rek. Mais bay Bébé Diène bi ñuy bëree 2012 sama 2013 ba léegi ñoom ñu ngi si làmb. Mais Yàlla mi dara teewul. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ak dee gi rek, incha Allah.
Yàlla fi Yàlla bàyyi, maanaam luy xew.
Non, man tey xam nga Bébé Diène du ma ko tëkku si dara. Mais wóor na Alxuraanu karim, man saa ak maa bëggoon a bëre ak Bébé Diène nag. Billaahi wallaahi.
Yàgg yàgg làmb leen boole de.
Moo tax ma ne la Yàlla mi dara tëwul, Yàlla nañ fi dee gi bàyyi rek, kàttan gi ñu daan may mu may ñu ko rek.
Incha Allah.
Na àdduna moom bul biy tourné la rek. Tey ñoom seen côté neex na trop, mais jour dina ñëw. Bàyyi ma ñoon daan na Boy Kéré ñaari yoon.
Waaw.
Te indi problème daan Bàyyi ma ñoon.
Ousmane Diop yaakaar naa daan na ko tamit.
Waaw, Ousmane Diop daan na ko. Waaw, làmb ngi noonu. Làmb moo ngi noonu. Boy Kéré musul neex la caare te indi na problème mu daan Bàyyi ma ñoon. Làmb ngi noonu, ma ne la am bul bi tourné la. Waaw, ndax man tey ñàkkuma fayda. Bébé Diène taay bi mu yor ak man taay bi ma yor, Bébé Diène di fee dem dama bàyyi ak kurul moom sax. Làmb dañuy boole wala ma dem bàyyi ko fi rek.
Am na solo.
Waaw, mais nag làmb moo tëddee nii. Ndax ñun chaque jour suñuy doole bopp la ñuy demee ak suñuy jàmbaar mbëri caaree laay waxal. Mais amuñu jàppale de, parce que alxuraanu karim. Ñoon combat bi wér na si trop, billaahi wallaahi, wér na si trop vraiment. Mais nag koo xam dafa jël charge boo xamante si kër, bëggul kenn ku def dara, courant ak ndox. Ñoon dañoo wutal sax wifi pour ñu bañ a dem fenn, wutal ñu wifi ba bañ ñu dem fenn kër jàmbur di soxla wifi jàmbur. Barke alxuraanu karim. Gis ma ak sama jëmm ji rek, xale bu ndaw laa, 94 laa judd, xale bu ndaw. Amaana am na sart yu may teg sax, barke alxuraanu karim, buggul sax may dem feneen ndax sama papa la. Ndax tey nag nit doone sa kilifa la pare ngay jël ay yeneen kàddu yu ñagas di ko teg ci kawam. Mais tey su ma nee am na lu ma neex sama xol, damay fen. Noonu laa amee lu mën a xari. Dama laa ruus nag moo tax ma defa yow interview. Waaw.
Laataa may def interview wax naa ci ba sonn.
Waaw, mais noonu la nag, mais àdduna moo demee noonu. Ndax ku dul rus nit, Yàlla du la rus. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla rek yeneen combat yi ñëw mi mbëri caare yi, Yàlla may ñu ndam, ndax gis nañ ni yéene gi ñu am si Baye Mandione ak rakam. Tey ku si mel ne Ahmed Dem ba ma amee combat, wóor na alxuraanu karim, otoom la doon jël mu boma ko fu ne lañ ma yóbbu fu ne pour ma am ndam. Mais tey Yàlla dogal mu génne sans verdict, dañ koy sant Yàlla ndax mën nañoo ñëw daan am problème si yoon bi. Waaw, loolu yàqaluñu dara. Dañ koy sant Yàlla, xam nga, te xoolaat suñu carrière bu baax. Baye Mandione Junior nag moo ngi doog a doon mbër.
Yaa ngi doog a doon mbër. Adversaire yi nag du ma ñëw sa carrière ndax li ma ci ñëw bari na. Damay xuus direct ci adversaire yi. Coow li daa bari te da ngaa toog lu yàgg bëréwoo, lu waral li ni mel tam?
Waaw, gars yi ñooy xaw a njuy rek ndax Baye Mandione Junior moom même boo koy daan sax moom da ngay daj coono yu méttee méttee méttee. Waaw, ndax damay entraîné. Man damay entraînement chaque jour. Ndax tey boo ma gisee suba nga gisaa di nga xam ni kii am na changement, ndax man chaque combat damay indi changement bu bëri. Loolu Yàlla moo bindee noonu, ndax man dama sama yaram dama ko teg coono ba pare, dama ko ñumel coono. Mais tey Nandi Fall am na benn mbër muñ ko doon wax Boy Malika, mu ne bëriwul ak Boy Malika. Baye Mandione Junior sax boo ko amee baax na, pas Nandi Fall.
Nandi Fall wax na loolu.
Barki Mouhamed.
Ah, mais lu promoteur yi di xaar kon.
Nandi Fall man bugg ndax moom bugguma ko sax nag, ndax combat bu man maay doon favori far fos. Nandi Fall su ma doon bëree moom maay doon favori far fos, te dama koy daan far fos.
Naan yow li nga wax ni yomb na de.
Non, xam nga.
Naan di mën a indi doole ju mat sëkk.
Non, Nandi Fall mag la. Comme te moom dem na ba wax loolu, du ma koy dépassé, dama koy neexal rek. Nandi jëlal avance bi rek yow, bu la promoteur yi seetsee dina la seet, jëlal avance bi. Di sant Jamaïcain bu baax. Nee na si combat Reug Reug Sa Thiès man lay jox spécial bi.
Combat Reug Reug Sa Thiès.
Sa Thiès. Loolu la ma wax, te Jamaïcain góor la te nitu du nitu caaxaan daal. Loolu mu wax na ko assumer rek. Jox ma adversaire bi nga xam ne potentiel la. Youssou Ndour bu lebu gi, ñooñu tamit dañ maa war a may chance.
Yóbbu lebu gi.
Waaw, dañ ma may chance.
Yow Youssou de combat la.
Voilà, mais tey du ma laaj sama benn morom boo xamante ni potentiel la 50-50, ñu naan Baye Mandione Junior man la doon laaj di am buzz. Mais ñooñu ma jot a laaj, ku si mel ni Nandi Fall ak Youssou Ndour, ñooñu ay légende lañ ci làmb, dañ maa war a may chance comme Baye Mandione nu muy may chance. Voilà, mais comme du ma laaj sama morom. Mais tey sama morom yi nga xam war nañoo bëre man ak ñoom, buñ ma seetsee, barki Mouhamed, pare na.
Incha Allah.
Ndax man 13 combats laa def.
Bari na combat yoo def am ci victoire kay.
13 combats laa def, am ci 3 défaites ak benn sans verdict.
Kon am naa si neuf victoire su ma jumul, xaw ma 10. Waaw, mais li si des moom dañ koy ñaan Yàlla mu mottali ko rek. Ndax ñun tegal nañ fi benn dynamique boo xamante ni tey bu ñu neexoon di ñoddi loo xamante ni ca kaw la ne. Bu may bëree njaaytin maa ko raw. Waaw, mais damaa tourné bëre ak moom. Waaw, mais lamb moo demee noonu rek.
Am na solo. Bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di wax waa Caare ñu gën ñoo jàppale rek. Booy yi nga xam dañuy dem stade, ay waa Caare lañ booy yooyu noonu. Ñi nga xamante ne dañuy toog seeni kër di duul rek, dañ bàyyi yooyu noonu. Ndax fii xam nga, suñu waxee xol day jug, barke Alxuraan. Ndax tey njoon Caare yi lu muy rëy rëy, lu muy rëy rëy, li ron ron ku ne séq naa yow teraanga. Barki Alxuraanu karim laa waatal Muhammad. Njoon ñu lekkul xaalisam Caare dañ leen di compter. Otom bi daanaka ambulance la. Otom bi muy gaare fi ambulance la. Jigéen ku si boppam bi metti sax ñu ñëw yee Baye Mandione yóbbu ñu. Ba si fi veewu combat bi gis naa ko boppam dafa doon metti rek mu ne Baye Mandione yóbbu ma hôpital, te bu demee du bëgg kenn def dara, moom mooy génne xaalisam. Fii jigéen xale yi fii ndaw yi fi mujjee juddoo Baye Mandione moo leen yóbbu si otom, te bu demee du bëgg kenn ku fi def dara. Otom bi ambulance la. Billaahi wallaahi, dama koy tooñ sax naa nga sa oto bi dañ ko doon peinture rouge blanc. Billaahi wallaahi. Kon kooku gàntuwul dara ci waa Caare yi. Moo tax mbëru Caare bëri na fi daanu ñu taal ay tisetam, xas ko wax ko lu ne, mais Baye Mandione doo dégg mu daanu ba mbëru ca ba booy fii. Ndax tey kum si seqalul sa yaay dara, seqal nag sa baay dara. Waaw, kon dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanal di si des carrière am. Mu ngi def fin de carrière nag, dañ koy wax mu dégg ko, mu jël ay moroom booy mu bàyyi ma bëri ak ñoom wala ñeneen yeneen booy. Ndax yow am nga jarbaat bu bëri doole ba du faal, am nga rakk ju bëri doole Baye Mandione Junior, am rakk beneen muy Brise de Mer. Kon nag bàyyi ñun ñu rampe. Ndax tey papa yi Brise de Mer ak sama papa ñoo bokkoon ndey ak baay. Brise de Mer sama mag la. Badou Fall man ak yaayam ñoo bokkoon ndey ak baay.
Brise de Mer numéro 2.
Numéro 2 sama mag la. Brise de Mer sama mag la. Coly Faye sama mag la. Ndax tey sama yaay ak papaam ñoo bokk benn papa bi leen jur. Waaw, kon Coly sama mag la. Ni Baye Mandione nekkee sama mag, ñoom noonu la nekkee sama mag. Mais tey làmb moo demee noonu. Yàlla moo ñu nattoo làmb. Is comprendre? Mais li ci des daal dañuy ñaan Yàlla mu motali des lépp.
Incha Allah.
Waaw, xam nga di jéggalu nag ci kàddu yi bu dee daa am lu si dëng. Waaw, dañoo am naqar. Ndax ku am naqar am na loo xamante ne doo ko waxee. Waaw, xool ngay waxee. Ndax làmb sport la, ku daanu rus. Mais nekkatul sport boo xamante ni fo la. Ndax tey ay teraanga daal moo ci ne. Waaw, am ñoo xam dañuy ñëw, xam nga, dëkk fi nga dëkk bëggal yéene la ndam. Loolu moo metti si làmb. Am ñoo xam da ngay dëkk ak ñoom, barki Alxuraan, ñu yéene la defet te doo ci xam dara. Gis nga ñàkk bu la bëggul day reetaan, da lay wax ne bëgguma la. Tubaab bu la bëggul danaa lay bëgguma la. Mais sénégalais bu la bëggul doo ci xam dara. Waaw, mais li si des moom xam nga nañ ñaan Yàlla daal déegi bàyyi ñu fi may ñu wér. Ndax tey ñoom mënoon naa daan ay problème am fi. Mais comme te booy sànq laajte naa ñu ne ñëpp jibbisi nañ, alhamdulilah.
Kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Baye Mandione Junior, wax dëgg Yàlla nekk mbër mu yaru di rakk ci Baye Mandione. Moom nag na ko gars yi jël mu bëre ndax champion la. Booy jaxaaw la mujjee foofu ci arène nationale ba nekkoon journée Assane Ndiaye di bool production. Yaakaar naa ni dégg ngeen waxtaan bi li fi jot a jib yëpp. Mbokk yi, dañ leen di bëgg wax di leen wax tamit ngeen abonné ci Zarak Vision. Di ñu sant bu baax suñu caméraman bi di sant képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel. Mbokk yi, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñaanal nañ ñëpp, yal na ñëpp am jàmm. Jaa ngeen jëf.